Sàmm la. Wa kullu raa'in, te bépp sàmm, mas'ulun, dinañu ko laaj, an ra'iyatihi, ca la mu doon sàmm. Mu ne wal imaamul azam, njiit lu mag li, moo xam boroom réew mi la, nee na yusalu, dinañu ko laaj, an baladihi, ci réewam. Wal qaadi, attekat bi, yusalu, dinañu ko laaj, an qadaihi, ci ay atteem. Képp ku atte ci àdduna rek, Yàlla dina la attewaat alaaxira ca la nga doon atte. Wa kayfa qadaa, ak naka la doon atte. Wa saaxibul xaryati, boroom dëkk bi, dinañu ko laaj an xaali xaryatihi, ci mbiru dëkkam. Wa saaxibu daari, boroom kër gi, yusalu, dinañu ko laaj, an xaali daarihi, ci mbiru këram. Wa saaxibul bayti, boroom néeg bi, yusalu, dinañu ko laaj, an xaali baytihi, ci mbiru néegam. Wal mar'atu, jigéen ja, soxna sa, tusalu, dinañu ko laaj, an bayti zawjiha, ca néegu jëkkëram, wa firaashiha, ak lalam. Fa tabarakallahu, ku ci nekk rek dinañu la laaj naka nga doon sàmme la la sunu borom dénk. Mu ne wal Abdu, jaam ba, yusalu, dinañu ko laaj, an maali saydihi, ci alalu sangam, wa kayfa xafizahu, ak naka la ko wottoo. Mu ne wa kazalika, niki noonu it, al aadaau, cër ya, tashadu, dinañu seede, asxaabaha, seen boroom, mima, ca la nga xam ni, kaanoo, nekkoon nañu, yafaluuna, di ko jëf. Loxo ba, bu fekkee dafa jëloon lu mu moomul, moom mooy taxaw seede ci kanamu sunu boroom. Tànk ba, bu fekkee dafa demoon foo xamante ni sunu boroom gërëmu ko, mooy taxaw seede. Bët ba, bu xoolee lu xaraam, mooy taxaw seede. Nopp ba, bu doon déglu lu xaraam, mooy taxaw seede. Kon fa tabarakallahu, nanu gën a góorgóorlu, nanu gën a wattu cër yi, fa tabarakallahu, nanu gën a farlu ci digle yi te it bàyyi tere yi. Mu ne fa uusikum, ba tey maa ngi leen di dénk, aydan, ba tey, bil iyaali, ci njaboot gi. Fa innal iyaala, ndax niki njaboot gi de, yasuuquuna, dinañu fang, awliyaahum, seeni kilifa, xataa yuxiifuhum, ba ñu taxawal leen, bayna yadda illahi taala, ci kanamu Yàlla ma di aji kawe. Wa qaalu, ñu wax, yaa rabbana, yow sunu boroom, inna haza, niki kii day, waliyu naa, moo nekkoon sunu kilifa, lam ya'muruna, daawunu digal, bi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Fa xuz, na nga jël, lanaa, di nu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Kon nga gis ne doom lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna, soxna lu mu la bëggoon bëgg ci àdduna, bésub yowmal xayaam bu taxawee, gis mbugal ya, sunu borom taxaw, mu gis malaaka ya, xam ne li ko Yàlla doon wax ci àdduna lépp, yonentaam yi doon ko ko wax, du woon ay léeba ki lippoon. Tiit gi muy tiit mooy tax dina fàtte mbëggeel ga. Ngir mu bëgg mucc nag, day seet fan lay amee yiw ak fan lay rawe ak fu muy amee lay. Looloo tax muy fang waajuram, fang kilifaam ci kanamu sunu boroom, ngir fa tabaarakallaahu ay yiwam yokku, ngir it ay bàkkaaram wàññeeku. Mu ne bu ko defee, fa xusiba, dina nu natt, alxaqu, aq ja, imma an yutihim min xasanaatihim misla xaqihim, moo xam dañuy jël ci ay yiwam jox ko kem ay àqam, in kaanat lahu xasanaat, bu fekkee ne nag ni kilifa ga dafa fekkoon mu ñeel ko ay yiw. Aw yaquzu min wisrihim, wala ñu jël ci ay bàkkaaram, misla xaqihim, kem seen aq, in lam takun lahu xasanaat, bu fekkee ni nekkul woon di ko ñeel ay yiw. Te lépp lu nu Seydina Limaamu wax rek ca àllaaxira am na fa. Kon gis nga nit dina sàggan sàggante goo xam ni dina dem ba àllaaxira du fa ami yiw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te Yàlla yërmandeem ni mu yaatoo, occasion yi mu ñu may yépp ci ñu taataan ci ay yiw ni mu bare. Mu ne wa dalika bi sababi xayratihim wa dachatihim iz ra'aw annaara wa adaabaha wa lahabaha wa shararaha wa lam yaraw manjaatan. Mu ne li waral loolu nag, ngir seen sababuk jàqare ak seen sababuk tiitaange bu nu gisee safara ak mbugalam ya, Ak jalamboom ya ak ferñentam ya. Walam yaraw, te gisuñu, manjaatan, muccukaay. Wa lizalika, ci loolu nag, yatlubuna, ci la ñuy sàkkoo, xaqa adami amril wali wal adab, aqu ñàkk digle kilifa ak yar. Kon lu nu mën rek nañ ko def ci digle, di jàjj njaboot gi, di leen digal, moo xam jëf nañu, moo xam jëfuñu, waaye nañu def lu nu war ci ñoom. Yar gi it fa tabarakallahu, muy éducation bi ñu leen war a jox, kooku obligation la fa tabarakallahu ci waajur yi, xamal seen njaboot diine, xamal leen it àdduna, teg leen ci yoon wi nga xamante ne ni mooy tax ñu mën a mucc yowmal qiyaam. Mu ne fa qaalati nisaau, bu ko defee soxna ya daal di wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, inna haza, ni ki kii day, zawjuna, moo nekkoon sunu boroom kër, fi dunya, ci àdduna, kaana yadribuna, daan nañu dóor, li adami tabxi, ngir ñàkk togg, wa sax yi ak root. Wa kaana yadribuna, daan nañu dóor, li firaashihi, ngir ak lalam, walam yadribuna, daawuñu dóor, li adami taatillahi, ngir ñàkk topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam, wasalaati, ak sangu, wal xusli, wasalaati, ak julli, wal xusli, ak sangu, wal wudui, ak njàpp, wa adami islaa sawm, ak ñàkk sellal koor ga. Walam yanhana, daawuñu tere, ani lahwi, ci fo, wa raxsi, ak fecc. Kon fa tabarakallahu, wal inaa ak way, wal fuduli, ak waxi neen, wal kalaamil xabiixi, ak wax yu ñaaw. Yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz, na nga jël, lanaa, di ñu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Kon nag nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu jàpp njàpp lu sell. Nanu yittewoo ndax soxna yi mën nañu sangu janaaba, sangu janaaba bu sell. Nanu yittewoo ndax soxna yi ñi ngi woor am déet. Bu weeru koor jeexee, bu fekkee ne amee nañ ci ay bor, fa tabarakallahu, ñu soññ leen ci ñu fay boru koor yooyale. Ñu fexe it njaboot gi moytu lee leen fo ak i fecc, ndax bépp xeetu po rek Yàlla araamal na ko ilaa abad. Bépp xeetu po Yàlla araamal na ko, way Yàlla araamal na ko. Bi maanaa way, wayu mbóosóor, wayu neen, wayu caaxaan, comme ni nu ko gise léegi. Waaye bu dee way yoo xam ne dafay jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la Yàlla daganal. Waaye li ko demee ni musique yi ànd ak fecc ki tàccu, yooyu sunu borom xaraamal na ko. Suma xaalal awlaad, topp doom ya wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz, na nga jël, lanaa, di ñu ñeel, xaqanaa, sunu aq, min walidina, ci sunu wayjur wi, min walidina haza, ci sunu wayjur wi, lam yu sammina, tuddewuñu woon, isman, tur, min asmaai saalihin, ci tur yu baax yi, ci tur yu sell yi. Walam yu addib naa, te yarunu woon, walam yu allim naa, jàngaluñu woon, shay'an, dara, min kitaabillahi, ci téere Yàlla bi. Walam yanhanaa, te it terewuñu woon, aman naha allahu anhu, la nga xam ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala tere ca moom. Walam yaamuruna bi ma amara allahu bi, digalunu woon it la nga xam ni moom la Yàlla digle woon. Tarak naa, daf ñu bàyyi woon, wa atlax naa, mu boyal ñu, nafalu, ñuy jëf, ma nashaau, lu ñu soob, min alxabiixi, ci lu ñaaw. Kon yaa rabbana, yow sunu boroom, xuz, na nga jël, lanaa, di ñu ñeel, minhu, ci moom, xaqanaa, sunu aq. Suma qaala al abidu wal imaau, topp jaam bu góor ba ak jéebéer ba dalde wax: yaa rabbana, yow sunu boroom, inna sayyidana haada, niki sunu sang bii day, kaana, nekkoon na, fi dunya, ci àdduna, ya'muruna, di ñu digal, bil amali, ci liggéey, wa yursiluna, di ñu yónni, fi xawaa'ijihi, ci ay aajoom, wa yata'azzamu nag, di màgg-màgglu, alayna, suñu kaw, walam ya'muruna, te daawuñu digal, bi taatillahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Fa mata nazal na, te saa bu ñu wàccaan rek, min shughlihi ad dunyaawi, Ci ay soxlaam ya nga xam ni soxlay àdduna la. Tarak naa daf ñuy ba, wa atlax naa mu boyal ñu, nafalu ñuy def, ma nashaau lu ñu soob. Walam yuallim naa te it xamalunu woon, jàngalunu woon, min awaamirillahi shay'an lenn ci digle Yàlla yi. Walam yanhana aman naha allahu anhu, daawuñu tere it la nga xam ni moom la Yàlla daan tere. Kon yaa rabbanaa, yow sunu boroom, xuus na nga jël lanaa di nu ñeel minhu ci moom, xuus na nga jël lanaa di ñu ñeel xaqanaa sunu àq minhu ci moom. Mu ne wallaahu Yàlla day aadilun buur bu màndu la, yuwaffa kullu xalqin yowma alqiyaamati xaqahu, xel set naa fay bésu penc ma bépp bakken àqam. Bépp mbindeef rek Yàlla dina régler àq ya ba mu mat sëkk, ba kenn du ameel kenn àq. Xataa la zulma ba dee tooñ baynahum du nekk ci seeni diggante. Mu ne wa kazalika niki noonu kullu ma malaktumuhu lépp loo xam ni seen moomeel la, minal anami ci ay gàtt, wal baxare ak i nag, wal farasi ak i fas, wal ibili ak i gëléem, wa diiki ak i ganaar, wa xayriha ak yeneen yu dul yoolu. Bal li fi nekk rek kulla shay'in bépp mbir fii nekk na ca moom xaqoon ak yowmal qiyaamati bésub taxawaay ba. Kon fa tabarakallahu àq lu sew la, àq lu sew la, yemul rek ci suñu diggante ci nit ak nit, ci baay ak doom, ci jëkkër ak jabar, waaye dem na ba ci li nga xam ne sunuy moomeel la. Fa tabarakallahu di ay bàyyi ma yoo xam ni dañu ko am di ko yar, nañu cay moytu àq sunu diggante ak ñoom, nañu cay moytu àqit sunu diggante ak nit ñi. Ndax ami bàyyi ma yoo xamante ni da nga leen di yar, ñuy dugg ci toolu jàmbur di ko yàq, wala ñu dugg ci kër nit ñi di ko yàq. Loolu it fa tabarakallahu Seydina Limaamu mi ngi ciy artu bu baax, ba ne yeneen yoo xam ne sax yu dul yooyu àq nga ca. Kon nag nanu farlu bu baax ngir moytandiku àq, ndax àq day ku ko yóbbaale yowmal xiyam yóbbaale nga lu diis. Kullu zi xaqin yuxadu lahu xaqahu, bépp boroom àq day def nañu jël ci moom àqam. Li anna allah ndax nit Yàlla xarama araamal na azulma tooñ ala nafsihi, Yàlla dafa araamal tooñ ci boppam, wa jaalahu mu def ko it muharraman mu di lu ñu araamal. Mu ne wallaahu Yàlla xafizun aji wattu la ala kulli shay'in ci bépp mbir, wala yansaate du fàtte moom Yàlla shay'an dara. Wa kullu ma faaltum lépp lu ngeen jëf fa fi kitaabillahi mi ngi ci téereb Yàlla bi, mu daqarun mu di lu ñu dëxëñ ilaa yawmal xiyaamati ba bésub taxawaay ba. Kon fa tabarakallahu mbokk yu tedd yi, foofu la ñuy taxawe tey ci seen dars ci waxtaane xuta bi Seydina Limaamul Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam. Ñuy ñaan sunu boroom Yàlla na nu defal dégg ak topp ci digle yu tedd yi jóge ci sang bu tedd di Seydina Imaamilaa il Mahdi. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu mën koo jëfe, ban koo doxale nii nga xamante ni nii moom noonu la ñu ko digale. Fa tabarakallahu ñuy nuyu mbokk yépp, di nuyu soppe yépp. Fa tabarakallahu soppe Jàmmalaay FM yi, ñu leen di ñaanal bu baax, di sàkku ci ñoom it ñaan. Fa tabarakallahu Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àllaaxira, baaxal sunu àdduna. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.